Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq wér te di leen baalu àq, di santaat Yàlla bu baax, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, di ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba naa lim naal yëpp ngir digal Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, sun borom may ko kattan ba mu àggale ko, def ko ni mu ko bëggee, te kattan la ñun tam ban ànd ko moom ci barke Cheikhul Xaadim. Ginnaaw loolu, jataay bu tedd bi buñ ko gisee ci barab bu tedd bi di barab bu màgg di Daarul Xudus, di Liwaawul Hamdi, ci mbaar mi te Liwaawul Hamdi keroog xaras, bis bu sell bi ñu fi amal muy bisub xasida fédération Mawahibou Nafi bi mboolem kuréelu xasida yi ne ci biir dëkk bi ak li wër dëkk bi di ko amal at mu jot ci ndigal Cheikh Mouhamadul Mountakha. Tey jii mu yem ak alxames la 11 juin 2026, ñu nekk ci jataay bi am di ko amal, fas yéene biñ xëyee tàmbali ko niñ ko tàmbalee ci suba gi, fas yéene ko wéyal bañ noddu ge, bañ salbal gee, bu Seex Amsatu accès ñëw ñaanal mbooloo mépp. Kilifa yi ci seen jot nag di sëñ Abdul Karim Ndiaye mii nga xam ne si moo fi teewal waa Tiwaawoon ak waa Ndakaaru, mën nañ ne sax mboolem ahlu xasida yëpp moo leen fi teewal, waaye fegoog sëriñ Moustapha Faye mi nga xam si moo fi teewal waa Réfane ak sëñ Xaadim Seck mi nga xam ne si moom itam moo fi teewal waa Pire. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di dalal bu baax a baax a baax ci digal sëñ Cheikh jëwrin, te di leen sant bu baax ci teewaay bu am solo bi nga xam ne si kenn ci ñoom rek bu teewoon mën nañ ne teewaaleel na ahlu xasida yëpp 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 yëpp. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom jéego yi ñëw yeeg yi dellu yëpp suñu borom bindal leen ko aw yiw ci barke Cheikhul Khadim. Waaw, kon bu ko defee dañuy teewlu rek sëñ Abdul Karim Ndiaye mi nga xam si mën nañ ne moo fi teewal ahlu xasida yëpp rek, mu jël kàddu gi incha allahu taala. Sëñ Abdul Karim, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi ñuy seetaan, ñi ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan bis bi liñ fi jàng ci alxuraan ak xasida, yàlla na ko suñu borom nangu, su ko nangoo yàlla na ko ful, yàggal fi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, nu ànd ak moom liggéey Sëñ Tuubaa bii. Waaye di ñaanal bu baax sunu jëwriñ sëñ Amsa ak sëñ Aliou Diop mi nga xamante ni bii moo mën a teg ci kanam mbooloo mi. Kon ñi ngi fii tey ci Touba, ci daaru pàkk bu sedd bii di Daaru Xuddoos, rawatina fii ci biir di bayti, teewal fi nag ahlu xasida. Ñu fegee ak sëñ Moustapha Faye jóge ba Réfane ak sëñ Xaadim Seck jóge ba Pire, waaye sax des na ñeneen ndax sëñ Aliou Diop bi nga xamante ni mooy jëwriñu Sagata, dama ko woo léegi, mi woon ci mbaar mi, mun dafa génn am lu muy lijjanti, mi ngi ñëwaat. Waaye ba tey itam am na wakaana àqan yëmbal, am na ko ñebal ba tamit mi ngi ci mbaar mi. Kon ñun juróom ñoo fa teewalandi ahlu xasida. Mel na ni bu kenn teewoon rek dina doy, waaye ñun juróom daal ñoo fa teewal ahlu xasida, di xaarandi ñeneen ñi ñëw. Kon li ñu fi tax a teew mooy ni ñu ko baaxoo rek, fépp fu bu xasida am ci biir Sénégal ak bitim réew, suñ ko mënee ahlu xasida dina fa yebal donte la benn nit la, mu teewal fii ahlu xasida, teewal fi sëñ Amsa. Ci Touba nag bokk ci keno yi, ndax seen jëwriñ sëñ Cheikh Dieng bu dee ci diwaan bi moo yore coordination diwaan bi, ma topp ci moom. Waaw, sëñ Moustapha Faye mii, xam nga ni ahlu xasida dañ ko def léegi ay zone, maanaam ay pàcc, dañ ko dagg fukki pàcc ci biir réew mi. Pàcc Bawol boobu nag sëñ Momar Diop mooy jëwriñ ja, waaye sëñ Moustapha Faye mii mooy trésorier général ba fukki pàcc yi mag ci biir Sénégal. Ñi ngi sant bu baax nag, ndax bisu xasida yi kat mel na ni law na ci biir réew mi, law bitim réew, te ñëpp a ngi koy def. Ñu xam ne nag nan la ñu àndee, ndax ahlu xasida jékki-jékki rek ni cëpp. Kon bu ñu àndandoo ba nosu, am bureau, am jëwriñ, am na fu mu sosoo. Ni mu demee nag mooy sëñ Aliou Diop mi nga xamante ni mooy jëwriñ ja, ak sëñ Yirim Aaw ma nga xamante ni mooy jëwriñu Kanzul Muhtadin ca Ndakaaru. Te ba tey man ma teew fi fu Kanzul Muhtadin, ndax foofa dama faa bokk yore relation extérieure. Fa la ñu aman daayira Muxaddamatul Xidma ca kër daabam sëñ Fallu. Bañ fa amee daayira ba jeex, ñuy waxtaan man sëñ Yirim Aaw, sëñ Aliou Diop ak sëñ Matar Seck may jëwriñ daayira Nour daayira, ñu ni ñun de ñu ngi def bis xasida Ndakaaru di ko def, Touba di ko def, fépp Sénégal ñu koy def. Waaye bu noppee nag kenn ku ci nekk da ngay jóg berseb siyaar dem ci nekk sëñ Touba siyaar ji ko. Waa lan moo tax nun ñiy def bisu xasida yëpp mënunoo ànd nun ñëpp di defandoo bisu xasida?
Di kii ko noonu di siyaarandoo ki fi nekk Sëñ Tuubaa. Ñu ne ah, loolu day rafet na, nañ ci def ay xalaat. Yàlla loolu dafa dogal muy le 9 avril 2017. Yàlla dogal dimanche ba ca tegu di le 16 avril 2017, tasanteeg bisu xasida bu Tiwaawan. Jëwriñ ñu fasantikoo fasantikoo tase Tiwaawan. Ñu daan ne ah, lañ doon waxtaane kat ca daayira ba, te jëwriñ yu bari ñu ngi fii, nanu dugg ci jumaa ji waxtaane ko. Ñu daal di woo jëwriñ yëpp, ñu daal dugg ci jumaa ji, nu wax leen xalaat bi, ñëpp rafetlu ko. Ca saasa kon ñu ni kon nag le 30 avril nañu daje Thiès. 30 avril ñu woo kuréelu Sénégal yëpp, ku ñu xaman ngay def bisu xasida ñu woo la Thiès. Ban fa dajee 35 kuréel teew nañ fa, yu def bisu xasida ak yoo nga xamante ni du kuréel bi def bisu xasida, waaye kuréelu durus la. Bañ fa dajee ñaari samp bureau national provisoire 2017. Ñu daal ni kon nag kuréel bu ci nekk at mu ne na def 10,002 ñu siyaare fi nekkal Sëñ Tuubaa. Loolee avril la, waaye ca juillet ba ñu daal dem ziyaare sëñ Cheikh, sëñ Sidi Muxtaar, yóbbu 1 million 500. 1 million 500 ba matul woon, sëñ Amsa moo ko mottali, boole noog sëñ Moustapha Mahmadan, mu bind leetar, nu ànd ak moom ba ci sëñ Sidi Muxtaar, jox ko addi ji, jox ko leetar ba. Ëllu xasida nii la sosoo. Ban fa jógee ca déwén sa, sëñ Muntaxa di sëñ Tuubaa di 2018, nu fekk ko fii ci kër mag moom ci penc mi, yóbbu 2 millions 500, muy le 2 décembre 2018. Waaye dañ faa jóge dimanche, altine, talaata, àllarba sëñ bi woote tegu xeeru jumaa ji, sant sëñ doomu sëñ Fallou bi, sëñ Mamoor bi wàcc yoroon daara yi, ne ko wàcceel ma 70 kaamil ak juróom, ni sëñ am sa wàccoon ma 70 nuuru da leen ak juróom. Keroog bis ba waa alxuraan ñu jiitu, waa xasida topp ca. Ba nu jàngee ba noppi, sëñ Muntaxa joxe kaala def ca suuf, waa alxuraan tifli, waa xasida tifli. Suuf soosee moom lañu tege xeeru université bi. Sëñ Muntaxa ni kat sëñ am sa ni sëriñ bi kat teraanga ji mu ñuy defal dara mënu koo fay. Kon nag université bi mu wote, ñun ahlu xasida bu nu ci kenn man. Keroog ca jataay ba laaj nañ fa 70,000. Daal di woote nag bis spécial jaalibatu waxtaan tënk. Ñu daal di woote ku ne indi sa àddiya, ñu fekk sëñ bi Poroxaan yóbbu 37 millions. Kon 37 milliards la laaj. Ahlu xasida indi premier siyaaram 37 millions. Kon mel na ni milliard bu ne dugal na ca million. Bu ngeen déggee sëñ Muntaxa naan fii de dama fay tëdd ci mbaar mii, dama jekk-jekk rek mbooloo mi ñëw sama kaw, waaye man kër sëñ maam soxna maam Jaara gi laa leen bëgg na dalal ndax moo gën a yaatu. Waaye mbaar mii ngeen ma fekk day damaa tëdd nii, aw sàkket dox ne sëñ Tuubaa ñëw fii jox ma loxo, may rucc si mbaxana mi ma soloon, sëñ bi rucc loxoom dem. Kon mbaar mii ma ngir ma fekk fi la ma sëñ Tuubaa joxe loxo. Ca déwén sa ñu fekkaat ko Poroxaan yóbbu 40 million. Ca déwén sa ñu fekk ko fii Touba yóbbu 70 million. Ca déwén sa ñu fekkaat ko Touba yóbbu Poroxaan yóbbu 101 million, boole ca fukki wëlis ak juróom-ñett yu def fukki wëlis juróom-ñaar yu def mu maxa mu kii kon nooru daare ni ak waxaana àqan. Ca déwén sa ñu fekkaat ko fii indi fukki wëlis ak juróom-ñaar yu def fukki wëlis juróom-ñett kon yu def nooru daare ni ak Minanu Baax Xadim. Ca déwén sa ñu fekk ko Poroxaan yóbbu 14 million, waaye boole ca 4000 Matlabul Fawzayni. Bu ngeen déggee sëñ bi naan ah, Matlabul Fawzayni aman naa ci xalaat, sama xalaat kon mën naa ko wax. Kon sa sant naa bépp murit bu ko man, bu xëytee na jàng Matlabul Fawzayni, su ko mënul na ko jàng ci semaine bi. Ca déwén sa muy 2025 bi nu fekk ko fii ci Touba yóbbu 132 millions. Kon ahlu xasida nii lay des. Ñi nga waaj nag ngir siyaaru ren bii ba reçu yi dem na ci kuréel yi. Xam naa ne balaa ak sëñ am sa dina woote ngir siyaar bi. Kon daal liggéey bi moom nii lay doxee, nii lañ ko àndee. Waaye yëmunu ci itam di joxe rek addiya, ndax itam bis bu ne ahlu xasida waaw boro yaa ngi nii. Kon fépp ku ko waay gis nga xam ne ci ahlu xasida la jóge. Am na reçu 1000 francs, 50 reçu la yu 1000 francs. Am na yoo nga xamante ni 5000 la, 25 reçu la yu 5000 francs. Ku ko tàbb, ku ko joxe sa liggéey dina dem, dina ñëw ci mbooloo mi. Te ku ci gis nga numéro bi suuf mooy numéro diwaan bi nga xamante ni bi ku ci tàbbal numéro weewu diwaan bi kese la, dara du ci dem lu xaalis diwaan bi. Kon ahlu xasida daal ci gàttal nii lay doxe. Waaye ñoo xam ne itam bis bu ne dañ jàngal Sëñ Tuubaa ñaari kaamil.
Waaye am na 15 kuréel yoo nga xamante ni ñoom seen bu semaine bu ne dañ jàng kaamil, kon mu 15 kaamil par semaine ak ñaari kaamil par bis. Waaye ba maanaam weer ci ginnaaw am na kuréel bu bees bu tàbbali si ñu koy wax ëllu xasida PDF. Ñooñu 3000 nit lañu. Lan moon seen liggéey mooy xasida goo bëgg wala alxuraan boo bëgg ci PDF ñu yónnee la ko sa téléphone. Ñëw nañu ba siyaare sañu am sa ba tàbbi nañ ci mbooloo mi ëllu xasida. Daaw jox nañu 250 000, ren ñi ngi waajal bisu xasida bi sëñ Muntaxa bi jox wutal nañu ndox 300 station ndox ak 13 di ko joxe. Ñooñu nag sos nañu kaamil boo nga xamante ñoom tam weer wu ne dañ jàng ñaari kaamil fekk ci liggéey bi. Kon daal ci gàttal ahlu xasida nii lay doxee. Ñu ngi ñaan nag sëñ am sa su kanam suñu borom yàggal ko fi, di ñaan itam sëñ Cheikh Dieng mi nga xam ne moo jiite kuréel bii ak ñi mu àndal liggéey bi yëpp, ñu ngi leen sant bu baax, rawatina nag sëñ Saliou Guèye. Sëñ Saliou Guèye jàmbaar dëgg la, ndax bisu xasida bu am ci Sénégal su ma ko woowee mook sëñ Cheikh Touré lu ñu jàppan ñu bàyyi ko fii ba Gambie ak Mauritanie ak Guinée fu ne dañ fay dem. Kon daal ahlu xasida nii la doxee ci gàttal. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.